Gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Damaa romb Malick Thiandoum mu ci benn plateau, ndeysaan, mu naan Ousmane Sonko dafa contradictoire, ndax moom moo waxoon ne du seeti ab saagakat, maanaam nu la ko waxee, te dem na seeti Azoura. Léegi nag, léegi Malick, ni ngay def maanaam mooy ñëwoon nga xëcc si ni ndànk toog, ñu daal di toog fas yéene ko waxtaanee. Parce que yow Malick, gis naa ne fa toll fan yi taay na mel ne yaa ngi jéem a gëree gëreeloo yooyu. Léegi nag, léegi la nga analyser dara baaxu ci, ceeb bu fanaan képp nga fa analyser. Léegi ni ñuy def maanaam mooy Malick xëcc si ñëw ñu toog ndànk ñu waxtaanee ko.
Indi polémique dafa am ñaar yu ko jiitu, parce que Ousmane Sonko en tant que leader de Pastef, parce que dañu wax ni leaderu Pastef bi moo fa dem.
Waaw.
Président Pastef moom moo fa dem, mais président Pastef ci boppam taxaw na ci benn tribune, casquette bien vissée, chemise blanche.
Xam nga lii laay wax tey nii, mu nee naa la Malick, temps da nga yaa ngi da ngay maanaam temps Malick da ngay jéem a gëree gëree loog yooyu di jéem a aaral. Yow ñëwal rek, ñëwal.
Ñu takkal ko micro, mu wax ne kuy saaga bokkul ci Pastef.
Waaw.
Ndax man Ousmane Sonko mus ngeen maa gis may dem di seeti ku saaga?
Taxawal, bul burux la. Léegi nag, léegi gis nga bi ngay wax lu bi ngay waxee ba egg suuf, gis nga li nga mel ne lu gàtt.
Ndax man Ousmane Sonko mus ngeen maa gis may dem di seeti ku saaga?
Li nga bëggoon a njëkk a wax, parce que nit parfois lii njëkk a ñëw maanaam mooy li naturel, mais boo ci bëggee dugalee tappale rek foofu ngay gàggee, mais
Dem di seeti ku saaga.
Ni boo ko waxee woon comme ni ko Sonko waxee woon rek, boobaa doon problème. Mais gis nga da ngaa li Ousmane Sonko waxoon, loolu nga bëggoon wax, mais comme bëgg nga cee roof ay tappale yooyu, moo tax nga xaw a gàgg. Du ma seeti ku du ma seeti kuy ba càngaraa ne ku saaga. Déglu leen ko, déglu leen li ma leen wax.
Tey dem na seeti ku saaga.
Waa léegi Malick, yow xam naa ne temps yi bëgg nga gëree gërlu, mais xam naa ne nga xaw a dese dégg wolof. Ku saaga ak kuy saaga, c'est pas la même chose. Ku saaga maanaam mooy tey imam mën naa jege ñu ne i imam saaga na, kooku imam saaga na, bokkut ak ki nga xamante ne par exemple moom dafa dëkkee ay saaga. Ab saagakat maanaam kenn ci Europe wala mu dem nekk feneen, dëkkee chaque jour di saaga, di saaga, di saaga, dagg ay saaga day teg, kooku Sénégalais bi dañu xam ne kii ab saagakat la. Tey par exemple boo ne woon tey benn Kaliphone, danaan kii ab saagakat la. Boo ne woon tey benn Adamo, danaan tey kii ab saagakat la. Boo ne woon Choco No Stress par exemple, danaan kii ab saagakat la. Bokkut ak tey par exemple benn Mame Thierno bu génn tey def vidéo saaga. Xam nga tey man ku ma wax loo xam ne man dama def li may kenn musuma gis may wax yenn wax yi, mais pourtant def naa vidéo un jour saaga, te pourtant du moom saagakat. Léegi nag, léegi yow tappale ji nga bëgg a roof foofu nga bëgg a roof nag entre ku saaga ak kuy saaga. Azoura waxuma la saaga, mais dama ne la moom ba mu gëjee teg ci ay live dafa yàgg, dafa bàyyi ay live ak yii, defatul live, defatul vidéo, nekk ci boppam jàpp njàmburam. Maanaam Azoura lii la doon dund. Léegi yéen sénégalais yëpp xam ngeen ne Azoura ba muy nekk ca live, ab live la nekkoon, live bu doon vidéo nekkul vidéo bu bees. Gis nga tax nit ñi jóg, c'est parce que dañoo xam ne kii dañ koy jaay doole. Léegi nag, léegi Ousmane Sonko moom nag darul weñ, nit njaay la di xalaat, comprendre nga, gis doomu jàmm kon doon bàyyi ay yaayam, bàyyi baayam, topp ko guddeeg bëccëg, heure bu tourné gis ko. Kooku Ousmane Sonko nit la. Yéen ni ngeen analyser ak li xew daal, ça rien à voir. Maanaam yéen ci ay manipulation ci ngeen nekk.
Ku bokk Pastef, bokk ci njabootam, loolu ça pose problème ci wax ba mu waxoon ak jëf bi nga xam ne jëf na ko.
Malick, yéen ci ay caaxaan ngeen nekk, te gis ngeen Sonko. Sonko man seen yi ngeen nekk moom da cee nekkul. Sonko moom dafa nekk ci beneen monde. Malick, Sonko nit la, yor ab xol di bëgg di bañ, nekk nit njaay ba noppi yëgul daraja. Ousmane Sonko nekkul ko dafa yëg daraja. Moom ndeysaan ni ko Yàlla bindee rek, macha Allah, moo tax Yàlla nañ ko Yàlla gën a bàyyil. Ousmane seen yooyu ngeen nekk di cee nekkul. Azoura dafa bàyyi léppam topp ko guddeeg bëccëg, suba ngoon, mu daan ànd ak moom muy metti, digg front bi ñu dóor grenade lacrymogène Azoura muy metti, mu bëri di metti, muy taa, mu téye di ko drapeau bi. Ñenn naan ko dof nga, ñenn naan ko dama wuti liggéey, ñenn naan ko bu mu tuddee Sonko mu jóg. Sonko heure bu gëstoo rek gis doomu jàmm ji topp ko. Sonko nit la Malick, du xeer, du weñ. Billaay walaay taalaay. Moo tax bu ngeen toogee ci plateau yi di wax, ñun ay gone la, mais saa dañu toog ba dañ naan mais ñii, est-ce que Sidi va à l'école? Wallahi lazim, loolu la ñu demandé. Dañ naan est-ce que ñii maanaam ay nit njaay quoi, bu kuy xalaat wala ko am xol quoi mooy wax nii ou pas. Léegi Ousmane Sonko moom ak li mu dund ak Azoura, maanaam dina toog xam ne Azoura mi maanaam ci ay caaxaan ak ay tappale, maanaam fan la mbir ma jógee? Maître Moussa Diop ki ko publier, lan la ci jublu? Lii la jubloon. Ñi ngi ci gis ñuy génn taxaw di wax parce que loolu tax ñuy génn. C'est pas que nañu défendre Azoura ak ay saaga, non. Dañoo xam ne lii vidéo boo xam ne ça date de longtemps la, ba ki ko def fàtte na ko. Azoura bàyyi dugg ci ay live, bàyyi def ay vidéo yooyu, parce que am koo xam ne jóg na ne xaaral ma yàq, jóg jël vidéo bi publier ko Facebook.
Après ñeneen ñi jël vidéo yi dal ci kaw Azoura, mooy ñi nga xam ne patriote yi nga xam ne xëy na Azoura am na ñoo xam ne tamit yaa ma gën a xam, ñenn ñi xëy na yaa ma gën a xam, am na lu mu séq wala seen diggante rataxut. Ñenn ñi nag dañoo wax xam ne xëy na loolu lañ jàpp. Ñaar ñoo am ci ñi ci ngeen def ay vidéo. Ñenn ñi comprendre ñu dem ci manipulation wax waaw na yoon def liggéeyam, ñu médiatiser ko. Te politique en général loo dal gars yi dañu for. Léegi nag léegi gars yi jël affaire bi politiser ko. Ousmane Sonko toog di xool lépp, di gis li xew. Yéen soxlawu leen Azoura.
Deuxième mbir bi nga xam ni également moom wax na ko en tant que premier ministre, parce que c'est difficile de dissocier les deux, mais j'essaie de dissocier les deux.
Yooyu yëpp ay xeet dóor la ak yooyu boo ko dissocié tamit ca fin ba sa yéen yëpp maanaam lu taxal Ousmane Sonko, waaye di nga xam ne ñoo ngi fi. Yow nan dem rek.
Pour wax la ni en tant que leader politique wax na ni kuy saaga bokkul ci sama njaboot. Man Ousmane Sonko mus leen ma gis may seeti ku saaga.
Manipulation bii ngay def ci ànd ku saaga ak kuy saaga. Malick, dimbali ñu ne ay olof lan tamit, dégg nañu olof, xam nañ luy ku saaga ak kuy saaga. Foofu ngay jëm roofe manipulation bi. Malick, léegi bëri ngay topp, bëri léegi ay toppale de.
Beneen bi ci des, en tant que premier ministre, mu taxaw Assemblée nationale, mu ni: je m'impliquerai personnellement, injure publique, ce sera zéro tolérance.
Maa la wax loolu de, zéro tolérance kay ci la nekk nii. Azoura Fall mënoon ànd ak Ousmane Sonko laa lay wax ni doon ne ca wetam nice déggule wala ay saaga yu yàgg li nga ko jël teg ko ci penc mi yu yàgg de, nga xamante ni malgré ay lu yàgg la, ndax yaakaar naa saaga yu yàgg yi moom Malick moom bu newoon nañ génn waat saaga yu yàgg rek, yaakaar naa Malick réew mi kenn du fi des wala ñu fi des du bëri de. Yaa ngi dégg saaga yu yàgg benn waaye jël ko dugal ko pour def manipulation. Azoura Fall mu naan ànd ak Ousmane Sonko ñëw taxaw ñu dóor ko garde à vue. Déggoo ma de, ñu ne déedéet, waaye ñu ne yóbbu ko tribunal, ñu ne day xaar dem tribunal tey gaa yaakaar yow ngir Yàlla lay war a sóoli. Malick génn ci tappale yi nga nekk yow tamit te Yàlla tax. Ah léegi nag léegi est-ce que yow Malick leer Yàlla réew mi fi toll nii ndax li Ousmane Sonko ne wax dëgg la ou pas? Fi toll nii moom yaakaar naa kenn dootu saagaate. Léegi moom bala fekk kenn saagaat di nga ko waaj, incha Allahu rabbi. Kon kenn lan la waxoon ñoo ngi ci Malick nan dem.
Diffusion de fausses nouvelles, ce sera zéro tolérance, que chacun assume. Moom moo ko wax en tant que premier ministre. Tey bu fekkee da nga ni zéro tolérance ba pare dem seeti ku nga xam ne dafa saaga ba ñëpp teg ci seen bët, toléré nga saaga ba kon.
Gis nga Malick, dinaa la xamal benn affaire. Gis nga ñun Yàlla dañoo bindee ñu ne ci réseaux sociaux yi di bëggun wax lu ñaaw ak bëggun di fàttali affaire yu ñaaw, di bëgg di rafetal, di bëgg yenn saa yenn kàddu yi même boo ko gars yi waxee sax ñu naan leen non gars yi bu leen wax yooyu. Mais gis nga Malick, ñun du lay dof de, xam noonu la xew dëkk bi daa am lu fi jot a jaar. Malick, yow même toon nag Aziza Azoura mi tey ngay taxaw nii di wax naan non ah parce que lu tax mu seeti ko yooyu. Barki Demba Ndiaye, yow Malick, gars yi bi ñu doon jàpp booy di leen rey daawoo génn ci plateau yi di taxaw di wax. Te Malick, aw saaga ak bakkan doomu aadama bu ñu la laajoon la moo gën a fort, jàpp naa ne xam nga ne bakkan doomu aadama gën a fort. Léegi ki nga xam ne jàpp nga ne mooy saaga moom muy moom Azoura, bul fàtte ne président Macky Sall bi ñu ko doon jëlee fii di ko yóbbu kaso bi, Azoura wér péng lañ ko joxoon. Mais bi ñu koy delloo encore une fois, Azoura bu ñu yor ay beek la ñu delloo. Azoura boo xam ne bu waxee pare da nga naan est-ce que kii ça va? Azoura boo xamante ne buy dox day nooy, du mën a dox 100 mètres. Azoura boo xam ne buy toog dañ koy tegal ban mu ci toog. Malick, boobu yow fan nga nekkoon? Kenn déggu la nga génn wax. Billaahi wallaahi wa taala, am na loo xamante ne boo dee toog sa plateau di ko wax, kilim bi daa tàkk rek mu sedd mu neex, mais kii ko dund mooy xamul li mu dund lan la. Yow Malick, naafeq gi fi bëri rek war na alxuraanu karim, naafeq gi képp moo fi bëri. Ñun bëgguñu yëkkati seen genre kàddu yi, mais billaahi wallaahi wa taala, am na loo xam ne boo ko dund rek mënoo koo xam. Am na loo xamante ni Yàlla mu tim xam ne am na ñoo xam ne dunduñ ko mais xam nañ ko, mais dañoo nekk ak naafeq. Da ngay jël saaga teg nii, jël rey ni teg nii. Bëgguma di wax lu ñaaw, bëgguma di fàttali, mais bul fàttali régime bi fi jógee, du ma ne diw la, du ma ne diw la, mais bul fàttali dañu jàpp suñu ay frère, dóor leen ay bal ñu faatu. Malick, ay bal lañ doon dóor nit ñi, seen deret yi di tuuru, image yoo xam ne mënuñ koo teg ci TikTok. Kooku mooy Azoura Fall, loolu la dund. Kan moo koo teg? Ki ñu joxoon réew mi muy président Macky Sall. Nga jël saaga teg, jël kin rey say frère teg. Yàlla mi mu tim xam ne di ay caaxaan nga tappale ci ngeen nekk. Ousmane Sonko jéeg jéeg jugee na seen niveau yi ngeen nekk nii. Pour yéen ngeen yaakaar ne Sonko yi lay toog di xalaat ba tax mu ne moom da dem seet Azoura mi.
Donc que ce soit l'homme politique, maanaam leader bi, que ce soit le premier ministre, dafa def lu nga xam ne c'est en déphasage ak li mu wax. Li mu wax ak li mu jëf bokkul.
Ay waay Malick Thiandoum, Alaaji Malick la la tuddee nag, te Alaaji Malick koo xam-xam xam ko ci mbaax. Malick di delluwaatal ci xolo Alaaji Malick bu am tuuti yërmande, nekk ni koo xam ne te ngay xalaat sax tuuti. Ah kon daal léegi maanaam ci gàttal daal, maanaam si sa comprend bi, maanaam Ousmane Sonko daal warul dem maanaam seet Azoura. Yow moom jàpp nañ ko, def nañ ko garde à vue yëpp. Ousmane Sonko toog jàpp njàmburam fa mu toog ba yenn saa yi yenn patriote sax di génn di kaas ak di wax, moom moo toog jàpp njàmburam ba des jours ba yoon def la muy def ca moom. Waaye léegi nag, léegi dem nekk na ci Rebeuss, nga xam léegi Ousmane Sonko am na droit jël visite, jugee na bureau julli ba pare, yaa ngi ne taal oto, yaa ngi dégg, dem seeti ko ndànk, ñëwaat jàpp njàmburam. Ma sàmm yëgul, ma dem ba yëgul, après ñu posté ko. Waaye léegi daal, léegi loolu délit la. Barke alxuraanu karim, Ousmane déglu leen, Ousmane déglu leen. Ñun ñi di wax ak yéen mun leen ñoo manipuler, yii déglu nu ñun, yii yëngaluñu. Beneen bi stop maanaam mooy yéen il faut ngeen comprendre benn affaire. Yéen ñu si gën a bëri dañuy toog di wax yaakaar nit ñi dañ leen respecté wala dañuy jàpp ne ñuy wax dëgg la yooyu. Gis nga gars yi bi nekkee ci ay coono, jeunesse bi, sénégalais yi, képp koo xam ne da ngaa toogoon jàpp sa njàmbur yooyu, coow yi bu amee, boo nekkee nante nekk cerveau, toogal rek kuul jàpp sa njàmbur. Am na ñoo xam ne ñoom ay géré la, ñoom ay nante la, ñoom contre ànduñu woon ak Sonko de, mais coow yi nii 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 comme waxuñ ci woon, dañoo ko ne toog jàpp seen njàmbur. Nagu sarax yi nag ñoom ñooy génn, yaa ngi dégg, saraxa seen bopp. Te yow Malick, yaa ngi dégg, gars yi xamee woon nañ la ci yenn affaire yi, moo ne woon yow nag da nga jéem a continuer ci yooyu noonu, sinon rek day metti, ndax yow li nga fi analyser yëpp dara baaxu ci. Ousmane Sonko xanaa bu doon loolu kon xanaa mu bàyyi Ahmed ma ne këram sax da koy bàyyi, ku saaga rek nga bàyyi ko, ku saaga rek nga bàyyi ko. Xanaa kon limousine da koy bàyyi, xanaa kon day bàyyi moom, xanaa kon ñi ko wër ñëpp dinañ ba gars yi da xanaa doon moom gars yi mosuñoo saaga xanaa. Te yow doon yow mii sa kër mosu fa dégg aw saaga. Génnal sa tappale yi nga nekk laa wax, yi nga wax dawul suñu yaram. Malick Thiandoum tàllalal ba Caaka Njaay ñëwal.
Il faut qu'on se dise la vérité, il faut pas
Te li mu wax, am na ñoo xamee ni def nañu ko te zéro tolérance boobu dal na seen.
Dal na seen kaw. Donc voilà, ba boobu sax la waxoon day effacer ñenn gars yeeg yooyu.
Malick nag maa ngi jégalu, mais plat bee demee noonu dafa weex de, jub jubal jubanti bi la de, ñun ñoo commandé woon. Daa weex xat, gëmmal guux la, garab du neex, déggoo ma de, effacé kay. Képp ku fi taxaw di saaga institution, ah bëgg jàpp Ousmane Sonko, góor gu set wecc koo xamante ni moo sauvé réew mi, ab sàmm sug ngay mu tekkul benn dërëm ne ci plateau, yaa ngi di dëkk ay saaga day ak yooyu, ngeen toog ñu lay seetaan, boo xëyee di sos ak nekk ci ay tappale ak yooyu. Yéen réew mi ñun dañoo xeex ba yaa ngi dégg ay nit ñàkk seen bakkan, ñu fas yéene jël réew mi jëlee ko ci ay tappale ak i caaxaan, teg ko ci ay loxo yu baax. Yaa ngi dégg, ñëw leen jàpp ci réew mi, ngeen bëgg a nekk ci ay manipulation ak yooyu, bëgg na ci ay plateau jël ay gone yu ndaw teg leen ñu mu xëy di saaga gor ak yooyu noonu, di nekk ci ay caaxaan ak tappale ci plateau télévision yi. Ñoom ñëpp la ñuy avancé, des na ñeneen, ana ñeneen nañ gën di wax. Da ngaa dégg yeneen gars yi di wax. Réew mi moom doo ci war a dégg cocc rek fi mu toll nii, amut ay yëngal, ay ñëpp ñëpp a si am cocc rek réglé. Procureur moom muy fi, kon moom lu mu leen waxoon moom moo ko ca.
Donc voilà, moi je pense que la polémique est née de ça, parce que buñ la vaaree nga def déclaration yi nga xam ne def nga ko en tant que leader de parti, def ko en tant que premier ministre, lépp di dàq ak condamné li nga xam ne moo di saaga, tey nga wëlbatiku di seeti ko saaga, ça pose problème. Ñun.
Manipulation bi nee naa la du jàll, duma la bàyyi foofu noonu, yaa ngi ko ci roofaat. Du ma seeti ko saaga nga wax de, nee naa la ñu ne ñoo dégg wolof. Kuy saaga bokkoo ci man, kuy saaga bokkoo ci Pastef, kuy saaga ak du ma seeti ko saaga, ñaar yooyu ñoo yem. Nga ne Ousmane Sonko moo la waxoon ne la du ma seeti ko saaga, fan la ko waxee woon? Maanaam Ousmane Sonko fan la xamee woon daam, fan la doon dem, fan la doon dem ak kan la waroon seeti ba ne ko da nga ko war a seeti, ba mu ne no du ma seeti ko saaga. Malick, génn caaxaan yi nga nekk. Ñun ay téléphone lañ yor, nee naa lay léegi mi ngoo jamono lañ yor, dañ koy dagg ngay wax ñu koy indi benn par benn. Vidéo moom tànk jeexul nan ànd ñoxali waxtaanee ko rek, amul yàqalaat ak yooyu, nan dem.
Encore dañ ko war a juger tey moom en tant que leader, en tant que premier ministre aussi, en tant que kilifa, dem seeti kooku, dañuy wax ne est-ce que nekkul di exercer un peu une pression sur la justice.
Ah déet Malick nag, booy wax nag waxal sa bopp nag, bul waxaale nit ñi. Wax dëgg Yàlla, ñi rafet, ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla nit ñu baax lan yor ay xol yu baax, xam ne yaa ngi dégg sa moroom julli bu nekkee ci ay jafe-jafe bu tourné war nga ko mën a gis. Man ñun de loolu lañ jàpp, wax dëgg Yàlla, loolu lañ Yonent bi jàngaloon. Sa mbokkum julli daal bu ngeen daan ne ci ay xat-xat, sur koo xamante ne heure masaana geesu gis ko mu ne doomu jàmbur, yaa ngi dégg, mu nekk ci ay xat-xat, nga julli ba pare, yaa ngi dégg, jàpp julli ba pare daal nang sa oto dem seeti ko, defal ko, ñëwaat toog jàpp sa njàmbur. Yaakaar naa loolu dara néew ci. Waaye yéen ñi nga xamee nag, yéen ñi nga xamee ne yéen maanaam lu ngeen manipuler ngeen wër te ndeysaan li waay doon wax naan bañi dem yóbbu nangu xamul tey seeni pexe jubal ak yooyu. Dégg naa gars yi di wax saa wax yooyu, yéen kay yéene xalaate noonu. Waaw kay, yéen yéene xalaate noonu. Maa la génn si caaxaan yi nga nekk, bul wax naan ay affaire ay pression yooyu, pression amu ci. Pression bu ci doon am, yaa ngi dégg, fa mu toog lay woo ministre de la justice, yaa ngi dégg, ne ko jimal ma manipuler. Moom deful yooyu. Ousmane Sonko nit la, gor la, garmi la, kooku dawul loolu, jomm na loolu di woo procureur. Ousmane Sonko xanaa lu wala lu ko waaye war a mën a bañ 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 ma war a xam ne Ousmane Sonko jomm na di woo am kenn, yaa ngi dégg, di jéem a teg pression ci loo xamante ni, yaa ngi dégg, naan bàyyil sama lii ak wala jàppal. Non mais quand même Ousmane Sonko mun la war a rupture, mun la woote fulla ak fayda, jubal jub jubal jubanti ba noppi gars yi di woowaat nit di ko wax yu wenn wax yi. Mais tamit quand même sa bopp bi Malick def ci ndox yooyu tamit ñu dem.
Moo tax tey on verra de quoi ce procès sera fait.
Léegi nag, léegi fii nag Malick ci nga nag ndeysaan feeñalee nag sa yéene rek. Fii nga Malick, fii nga feeñalee sa yéene, ndax ndeysaan Malick moo ko cee wax naan yow kay bu ñuy wax pression li ngay def nag Malick mooy pression. Yow kay Malick bàyyil juge bi rek. Waaye boo demee ba Malick nga naan léegi nag, léegi fii nag la ñu xoolee ndax maanaam justice dana def liggéeyam, maanaam ginnaaw bi nga analyser daal sa analyse ba pare, ndax maanaam Ousmane Sonko ñëw na seeti booy bi, yaa ngi dégg, te ci moment boo xamante ne yaa ngi jugement waroon na am ci veille bi, maanaam yóbbu xel nit ñi quoi, pour ni ngay jëm a manipuler nit ñi. Mais fii Malick ñun ëppoo ñu xel de, barke alxuraan kan yaay mag mi ñoo la ëpp xel. Maanaam ngay jëm a dox ci xelum nit ñi quoi, yóbbu leen ci moom moment boobu noonu, yóbbu leen ci moment yooyu noonu Ousmane Sonko dem seeti koog yooyu, xam nga, ba noppi rek léegi nga daal léegi nag ca fin ba nag fa ngay tëjee, fa fi ngay manipuler nit ñi nag. Waaye ndeysaan biiru jàll, dégg nga, xoolal moo ngi naan la léegi nag, léegi nag, léegi déggu leen, léegi nag, léegi danañ xool ndax maanaam juge bi dina def li nga xamante ne mooy droit, maanaam dina def liggéeyam. Kon daal maanaam yow juge bi bu tëjee Azoura daal def na liggéeyam. Malick ñun tamit booy wax xam na li nga boo wax lan la, bàyyi leen manipulation bi, fii du jàll de.
On verra ba xam juge yi ils seront droits dans leur botte pour atte yëf yi en âme et conscience.
En âme et conscience ci boobu moo jaaxal nit ñi, lu ko lan moo ko fi indi ak lu tax indi ko ci. Comprendre Malick foo ko jëlee ak lu tax nga indi ko fi ak lan moo ko fi indi ak ban place la fi am ak lan moo ko fi xaj-xajal. Parce que ni nga analyser ba nga tàmbalee ba fi nga egsi ak fi nga bëgg a daanelee, Malick ñun duñu ay ngaaka. Ci fin vidéo bi gars yi vidéo waay waay jeex, Malick nee na ñun lay teg xel ko naan non non non, en tout cas na justice def liggéeyam naa am ak naa am. Te bu loolu bu la ñoroon dëkk Malick, ba nga ñëwee ba nga tàmbalee da nga waroon a ñëw rek ne justice na def liggéeyam, nga yem sur les faits. Mais yow da ngaa ñëw di commencer charger Ousmane Sonko, di gëmloo naan Ousmane Sonko moo waxoon lii te deful lii, ak ba mujj ca fin bi nga naan Ousmane Sonko dem na dem seeti ko. Yaa ngi dégg, est-ce que loolu day teg pression ci juge bi? Waaw, parce que noonu lañ ko mën a jàngatee. Voilà, léegi nag mënoo ñëw nag ba ci fin bi nga ne dañuy jéem a baab. Léegi pour ne leen gars yi tekkat xel leen, gars yi jël leen ko ci fin ba fa moom moo koy tëj. Léegi bu ñëwee da leen jéem a baab, day ñëw nee na yaay na justice daal na def liggéeyam ak yooyu. Lam wax Olof Ndiaye nee na Malick nit melu ni mu waxee mi ni mu jëfee la mel. Waaw, ni ngay mujjee wax meloo noonu, mais na nga jëfee la nga analyser. Ndeysaan Malick fii dara du jàll. Tawfeex tey maa ngi jégalu nag sama waay yow ndeysaan mooy loolu, bëgg naa la trop, mais waaw léegi damaa yor téléphone yi dagg ndeysaan dagg tip tip.
Ouais.
Mais Malick ndeysaan ki nekk suuf war nga koo sant de, dégg nga ko, kooku moo la recadré waat kooku.
Ouais, c'est ce que
C'est un vrai républicain ci nga xalaatee waat nag ndeysaan mooy loolu nga naan da ngay ñëw a defaraat wax jeeg yooyu. Fii Oscar Sierra la but xayre bi.
C'est ce que tout le monde indépendant, droit dans leur botte et disent le droit.